Yàlla organisé nii adduna, adduna dafa ñaari ko seq, az-zaman wal makan. Loolu la ci Yàlla def. Yàlla ku nanguwul sunnaam ci kaw suuf yaa tooñ. Waaw, xaj na fi ak waxtu wi jot na, xaj na fi ak waxtu wi jot na, moo ànd ak adduna. Moo tax adduna ku organisé wul sa bopp gaañ sa bopp, ndax waxtoo tax mën naa am ñu dem ci beneen adduna bu waxtu amul, waaye fii waxtu am, defal la waxtu laaj, te mooy nga organiser sa bopp. Boo bëggee brûler les étapes rek, dégg nga, bu ko jéem mukk. Maa ngi koy waxanteeg benn mbokk bërki démb ci seen niveau entreprise. Gouvernement bi dafa wax ni nañu dimbale xale yi ñu liggéey, mag ñi jël seen retraite. Entreprise yëpp d'accord ci. Ba di ci waxtaan ak kenn nag, ma ni ko mbaa amu leen difficulté ak xale yi? Mu ni ma tuuti rek, ayul. Ma ni ko ci wàllu compétence? Mu ni ma déedéet, ñoom ñëpp am nañu compétence. Ma ni ko ci ban wàll? Mu ni ma organisation. Mu ni ma Cheikh, xale yi duñu nelaw heure, guddi gi yëpp duñu ko dox, bu fajaree ñu këriñu, bala ñoo yeewu 9 heures jot, bu ñu ñëwee ca entreprise ba dañoo xuloog ñun ba jant. Waaw, parce que yaram dafa am lu mu àttan. Ki nelawul guddi du neex bëccëg, te du neex deret bëccëg, amul werante. Ki nelawul guddi du neex deret bëccëg, kenn mënu ca dara. Waaw, ci xuloo rek lay dëkk. Ne ko ndax li ngeen tawat ci wàllu compétence la? Mu ni ma déedéet, ci wàllu organisation, parce que mag ña fa nekkoon dañu daan def ñoom 2 heures, ko ci 10 heures ci guddi, ko ci dem këram fekk mu tëdd. Bu 5 heures ñu yeewu, jàpp, dem ca jàkk ji julli, seen yaram nay, ñu wasifa, seen xol takk, ñu jàdd seen. Ah, mu ni ma ñu ngay tëdd 10 heures, noppalu, 5 heures ñu yeewu, nee na jàpp, seen yaram yëpp firéeku, ñu dem ca wasifa ca jàkk ji, nee na seen xol takk, nee na ñu wàññeeku jaar seen kër, jël seen tibbu cere. Nee na bu ñu ñëwee ci entreprise ba, lu liggéey bi bari bari, balaa 11 heures ñu def ko. Waaw. Ah, waaye bëgg tëdd 3 heures du matin, ah, bëgg yeewu 9 heures, sangu fi, takk fi sa cravate, balaa sotti 10 heures di jot nga jóge fa mel ni prince mbaa mel ni Johnny Hallyday. Ah, boo dikkee ku la ne sa bët bi suufa ngi ci, nga ni ko tey ma reyanteeg yow, entreprise ba dootul dox, ci suuf la jëm, ci suuf la jëm. Bu dee pays sous-développé nag, nga xam ni tout est foutu, kooku kenn amatul looy def. Loolu xale yi ñoo war a xam ni am nañu compétence, mais organisation.